Sénégal ci biir kër gi lay wàcc. Wala foogoon ngeen ni yonent bi duy ñëw Sénégal de, loolu ngeen yaakaar? Ah ah, danay ñëw de, danay ñëw Sénégal. Waaw, danay ñëw Sénégal ndax ñett. Danay ñëw Sénégal ndax Cheikh Al Hadj Omar. Yonent bi dana ñëw Sénégal ndax Cheikh Al Hadj Malick. Yonent bi dana ñëw Sénégal ndax Cheikh Al Khalifa. Waxtu wu fi ñëwee nag ci kër gi lay wàcc. Loolu doy na ngëneel, waaye doy na yen. Waaw, waaw, doy na yen. Waaw, parce que waxtu wu ñëwee nga war koo defal compte rendu. Waaw, moo tax bokk na ci li ngeen nuy mën a dimbalee yéen di appliquer directive yi ñu leen di jox, ndax mooy tax ñiy def compte rendu bu ñu dee def seen compte rendu du ñu sonn. Waaye su ngeen ko appliqué wul rekk, seen compte rendu bopp la ñuy mën a def, mais seen bos duñu ko ca mën a boole, te daf leen di metti. Waaw, daf leen di metti. Waaw, te ci wàllu mbooloo defe naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ca wax moo di aljamaatu rahma. Bu dee Cheikh Al Hadj Malick nag contraire ba la wax moom. Moom nee na aljamaa summun qaatil. Waaw, waaw, fanaa bu ñu ko doon tekki ci tubaab mooy topp tolloog l'affluence est un poison mortel. Waaw, moom Cheikh El Hadj Malick loolu la wax. Ah, mu mel ni jaaxle gu ma tuddoon bokk, xanaa léegi mu ñëw. Waaw, parce que yonent bi mooy sangu Cheikh El Hadj Malick. Su waxee lii Cheikh El Hadj Malick wax contraire, ku xamul war na laa jaaxal. Wante nag mbooloo bu ko Yàlla barkeelee, mbooloo ma mbooloom yërmande lay doon. Waaye bu ko Yàlla barkeelul nag, mbooloom coow kese kese lay doon. Te coow nag, yonent bi nee na ba ci jóge fa yaakaarlu, nee na tuuti doy na ca. Nee na ba ca jóge fa yaakaarluwul nag, nee na boo bëggee drogué wu rekk, demal nga jël ca ba sa xol sedd, mu def la ni yàmbaa di def bopp. Waaw, waaw, waaw. Ashaddul muxaddiraati fatkan lil insaan kalaamul munafiqin. La yonent bi wax. Waaw, waaw. Ashaddul muxaddiraati fatkan lil insaan kalaamul munafiqin. Ba looloo tax Ñaare fu nu dajeeg yéen ci wàllu mbooloo rekk nu fàttali leen. Waaw, loolu yépp bëgg ngeen nekk mbooloom yërmande te bañ a nekk mbooloom coow. Te nag ku am ilimaan ju mel ni Cheikh Al Hadj Malick, mu taxaw am fitu déclaration yi mu daan def, mu di ko def. Maa ngi ciy discuter ak suma benn wóllëre ca Paris, fekk ñuy waxtaane wàllu tawxiid. Tawxiid ban anam moo ci gën a efficace? Waaw, ci wéetal Yàlla. Ma ni ko man dey dégg naa Cheikh Al Hadj Malick wax lu nga xam ni nit ñépp wéetal nañu Yàlla, mais kenn mësula wéetal Yàlla ba yegg foofu. Mu ni ma mooy ban? Ma ni ko nee na ku dul Yàlla bés yaxantoo nga diine. Ñu ni ko yonent yi, mu ni ku dul Yàlla laa wax. Waaw, delloo Yàlla waxdaaniyam, ñépp des yam. Mu ni ma dooma ko traduire en français. Ma ni ko excepté Dieu, tout le monde a abusé de la religion. Waaw, te loolu amiru shuara Ahmad Shawqi way na ko. Waaw, li mu waxoon ni allahu fawqa alxalqi fiha waxdahu wannaasu taxta liwaiha akfaaw. Waaw, waaw. Mu ni ma waaw, yow Cheikh Al Hadj bii nga wax, ndax moom rekk moo nekk Sénégal? Ma ni ko ah, ni ma ko xamee day xamewuma ko ñi ci des, wax dëgg Yàlla. Mu ni ma waaw, man am na ñu ma daan jot, mais nag moom nii nga ma ko joxe mosoo ma ko jote noonu. Ma ni ko différence am ak ñoom nag mu ngi mel ni inventeur ak bricoleur. Mu ni ma vous êtes vraiment méchant. Mu ni ma danga soxar. Waaye tabarkàlla tabarkàlla, e tarbiyaam moo nu fi dajale. Te nag dafa am lu Arabi yu ba waxoon, képp ku aju ci xadara kër gi war nga koo def muy sa devise. Waaw, ndoom sa dafa faatu, mu defar ko ba mu jekk, sangu ko sangu ko, jullee ko, gàddu ko, dem ba ca kaw montagne ba mu suul ko fa. Bi muy wàññeeku nag di ñibbisi, mu dajeek amiral muminin Umar ibn al-Khattab. Umar ni ko foo demoon? Mu ni ko maa nga jóge ca kaw montagne ba. Mu ni ko loo fa wuti woon? Mu ni ko dama amoon lu ma bëggoon dénkaane, doon ko fa denc. Mu ni ko waaw, marsiya bi nga def ci sa ndénkaane ndax dooma ko dégtal? Mu ni ko éey, lu la ko wax? Mu ni ko man lam yanfaahu dannuhu lam tanfaahu aynuhu. Waaw waaw waaw. Mu ni ko ku sa njort amalul njariñ, boo xoolee it doo gis dara. Waaw, ba tax na nit koo xam ni sa yar war naa egg ci sa njort sax waru lay tromper, war ngay bàyyi sa xel ci ñaar: bàyyi sa xel ci wàllu pas-pas, bàyyi sa xel ci wàllu xàmmee. Waaw, ndax kat pas-pas bu àndul ak xàmmee musiba la. Waaw, te loolu kilifa yi wax nañ leen ko ba tey. Waaw, tabarkàlla tabarkàlla. Di ci def nag wàllu góorgóorlu rekk la, ndax itam li ñu fi wax 30 at yi, yaakaar naa ni bu ñu ko appliqué dana mën a nekk pour ñun programme bu am solo.
Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak moom rek bi mu ñëwee. Ma ni ko daal man je crois que war nañu jéem nag organiser suñu bopp. Waaw, ma ni ko te ni ñuy organiser le suñu bopp nag moo di comme kër gi yonent bi moo ko moom, war nañu góorgóorlu ci 5 at yii di ñëw Sénégal yépp nangu ko. Waaw, ndax xam nañ ko mais am nañu ko nangoogul ba tey. Waaw, lëf nag xam ko ak nangu ko du benn. Ma ni ko war nañu def programme, ñu def ko un programme boo xam ni moyen terme lay doon pour 5 ans, boo xam ne ni képp ku nekk ci Sénégal daa nangu ni kër gi këru yonent bi la. Waaw, te loo gis nag yitte rek moo koy maye. Waaw, yitte rek moo koy maye, te yitte nag kenn ku ci nekk yaa ngi koy commencer ci sa bopp. Waaw, jàng sa bopp d'abord bala ngaa jàng kaneen. Waaw, ndax dama toog ak sama benn wayjur, mu ni ma waaw kañ nga ñëw? Ma ni ko ñëw naa ci fan yi. Waaw, mu ni ma waaw loo doon def Paris? Comme sañ na ma ko laaj, ndax ku ma ko laajoon te sañuloo ma ko laaj dootoo ma ko laaj mukk. Waaw, wante moom sañ na ma ko laaj, mu ni ma loo doon def Paris? Ma ni ko xanaa nafar sama bopp rekk. Waaw, mu ni ma bi nga nafaree sa bopp loo ci jëlee? C'est très important. Ni ma bi nga nafaree sa bopp loo ci jële? Ma ni ko Yàlla dimbale na ma bi ma nafaree sam bopp, li ma ci obtenir comme résultat moo di ci wàllu xeeñtu yiw, balaa ma caa bàyyeeti xel sama ndigalal kilifa, ma bàyyi ca xel ngërëmal Yàlla ba noppi. Ma ni ko ci wàllu moytandiku musiba, balaa ma caa bàyyeeti xel sama meru kilifa, ma bàyyi ca xel merug Yàlla ba noppi. Waaw, ma ni ko benn. Ma ni ko bu ñaareel bi nag mooy souci jeex na ci man, ennui jeex na ci man, parce que xam naa ni ku ko am yaa ko teg sa bopp. Comme xeex naag sama bakkan nag ba sama bakkan dootuma ko teg, mu ne ma ni ko dootuma nangu mbindeef mu ma ko def, mu ma ko teg. Waaw, ma ni ko ñaar. Ma ni ko bu ñetteel ba nag, mu ne ma ni ko pare naa, waaw, pour def face événement bu mu mën a doon ci àdduna, waaw, ngir faye ko sama kilifa. Waaw, parce que ku am benn kilifa mu def lenn li, war nga ko faye lu mel noonu. Waaw, waaw, ma ni ko nag lu dul Yàlla neen la. Waaw, lu dul Yàlla neen la, maa leen ko wax. Waaw, nun pare nañu pour def face événement bu mu mën a doon ci àdduna. Waaw, ndax lu dul Yàlla nag neen la. Waaw, te dañu wax ni yiw ak xéewal bu Yàlla di defal nit ci ñett la koy delloo. Waaw, bu jëkk bi mooy ci yéeney ak yittey ka moom yiw wa. Waaw, ci yéene ak yittey ka moom yiw wa. Waaw, ndax balaa ko bindal yiw dina seet ndax moom yéene na wala def na yittey am yiw. Su ko ca xoolee ba noppi nag gisu ko, mu xool ci yéeney wayjuram ndax yéene nañ ko wala def nañu yittey mu am yiw wala déet. Su ko ca delloo nag te gisu ko, mu delloo ko ci yéene ak yittey ñi mu bokkal pénc. Su ko delloo ci ñett yooyu nag te gisu ko, mu consulter yërmandeem ba xam. Waaw, ndax yërmandeem dina ko permettre nag mu defal la yiw wala déet. Waaw, bu ñeent yépp dajee nag, bu ñeent yépp dajee nag, waaw, bu ñeent yépp dajee nag, lu dul taxawaay ak préparer sa bopp pour def face nag événement bu mu mën a doon rek moo ci def. Waaw, ndax àdduna nag lu ñu fi ragal nag amu fi. Waaw, kër la gu nga xam ni da nga fiy ñëw rek pour jaar fi liggéey fi li ngay liggéey, bu sottee nga dem jiitu bàyyi ñi ci des ñu liggéey. Waaw, kon nag Yàlla rek a fi matal liggéey, ma delluwaat ca lu dul Yàlla neen. Waaw, waaw, Te ñaar gisuma ku leen gën a sonn. Ñaari nit gisuma ku leen gën a sonn. Ku jëkk ki mooy ki sopp ki Yàlla tegul ndeyjooram. Kooku kenn gënu koo sonn. Waaw, ak ki bañ ki Yàlla teg ndeyjooram. Waaw, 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 ku leen gën a sonn nag amul. Waaw, ndax Yàlla bu tegee ndeyjoor, sopp rek wala nga sonn. Waaw, bu Yàlla tegul ndeyjoor, sore rek wala nga sonn. Waaw, kon nag fa tabaarakallaahu, li ci des lépp mooy ngeen dalal seen xel te xam ni la fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Waaw, loolu rek la Yàlla dogal. Li ci des nag wàññandiku coow, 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 coow baaxul. Coow baaxul, coow baaxul. Lu sa yoon nekkul, sa yoon nekku ci. Boo gisee nit kuy dugg di wàcc te sa yoon nekkul ca la muy dugg ak di wàcc, bu ca sa yoon nekk. Boo gisee ku gàddu valisam di dem te waxul lu muy wuti, tàgguwu la, bu ca sa yoon nekk. Waaw, ndax coow, coow baaxul. Waaw, coow baaxul. Léeg-léeg da ngay toog ci àll bi ba dégg lu nga xam ni da ngay mujj sax ree daf lay mujj jàpp. La ñaari njaboot ya defoon, dañoo dajaloo ni waaw, buur mi moom ni mu nu lakkale, lu nu ko war a mën a faye. Ñu dajaloo ni nan ko sosal sos wu rëy. Ñu àndandoo rek ni buur ndeke dafa gaana. Wax ja di law, wax ja di law, ba daj dëkk bi yépp, ñépp naan buur dafa gaana. Ba ñoom ñi ko sosoon ñu dajaloo di laaj mbaa du day dëgg. Coow, coow, coow baaxul. Waaw, jëf leen moo gën ngeen di wax. Waaw, jëf leen moo gën ngeen di wax. Waaw, parce que jëf moo gën a wér wax. Waaw, boo jëfee jëf nga, wax nga. Waaw, loolu rek mooy li ci nekk. Su ko defee nag, bu dee ci wàllu réew mi, wàllu réew mi am na ay kilifa yi fi nekk. Waaw, nun ñi nga xam ni ñooy suñu njaboot, ñaar war naa nekk suñu farata. Bu jëkk bi mooy lépp lu nu tubaab jàngal te nu xool ko, nañu ko segg, lañu ca amalul njariñ ñu dindi ko sànni ko ca àll ba. Lépp lu nu naar jàngal, nanu ko segg, lañu ca amal njariñ ñu jariñoo ko, lañu ca amalul njariñ ñu sànni ko ca àll ba. Parce que man kat léeg-léeg mu révolteloo ma ci wàllu alquran, wax naa ko Moustapha, nee naa ko léeg-léeg ma jàng alquran, gis Yàlla di melal àjjana, di tudd ay tàndarma, dégg nga maam, ak ay yeneen meññant yoo xam ni ñun amuñu ko. Ma ni waaw, Yàlla nag fu mu, xanaa dafa fàtte suñu mango yi léeg suñu goyaab yi nag, na ko tudd nag. Waaw, waaye fekk na yooyu yëpp itam dafa tenir compte rek ci xaqaayiqal bi al arabiya. Waaw, parce que boobu ñoom loolu la doon waxal te loolu moo fa amoon. Waaw, ba tax na alquran su doon wàccaat ci jamono yi di melal meññant yu neex, fruits yi am ci aljanna, suñu mango yeeg suñu goyaab yi moom lay tudd. Waaw, ba tax na Yàlla mën jamono moo tax rek muy waxee noonu. Waaw, ba moo tax même ci wàllu alquran, lépp lu ci ñëw te ñu xam ni ba ko Yàllay wax li mu teniroon considération moo doonoon xaqaayiqal bi al arabiya, nañ ko fi bàyyi di ko barkeeloo, mais bu ko kenn appliqué. Waaw, bu ko kenn appliqué. Waaw, kooku nag dañ cay egg. Waaw, dañ cay egg, niveau la, dañ cay egg. Waaw, su ko defee nag ci wàllu réew mi, nun njaboot yi, loolu moo ci suñu cër. Bu dee kilifa yi nag, li ci suñu cër, li ci seen cër ñoom, waaw, sama xalaatu bopp la, defuma prise de position pour ou contre aucune formation politique, damay wax rek suma xalaatu bopp. Waaw, li nga xam ne ni ñoom moom lañ ñu mën a dimbalee nag, mooy dimbale nu ci yu amul njariñ nag, ñoom ñu njëkk nu koo bàyyi. Parce que Sénégal kat tubaabe gi dafa ëpp. Waaw, te tubaabe gi bu doon amal njariñ, amal njariñ tubaab ya, waaye ñoom ñoo gën a sonn ñépp nag. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Su ko defee nag, waxtaan naa ci ak benn doomu réew mi ca Paris. Dañu toog di waxtaan, mu ni ma: "Man de jeexal naa sama étude." Ma ni ko: "Waaw, kañ ngay ñibbi?" Mu ni ma: "Fasaguma ko yéene." Ma ni ko: "Lu tax fasuloo koo yéene?"
Mu ni waaw, parce que Sénégal danga fay ñibbeeg sa xam-xam ba noppi. Pour nag nga servir sa patrie, il faut accepter d'être corrompu. Nga doog a nekk patriote. Mu ni man nag sama dignité mayuma may dem kenn di ma corrompre. Je préfère rester en France éternellement. Ma ni ko xanaa tubaab nga? Mu ni ma déedéet, sénégalais laa. Ma ni ko gis nga, bàyyi leen nax seen bopp. Ma ni ko gis nga réewu tubaab yii, mënu leen fee yàgg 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 ba tubaab yi considéré leen comme seen bopp. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu am lu ñu leen ëpple, mu ni ma ni ko dem leen ngeen jël ci ba seen xol set. Bu ngeen ci jëlee li ngeen ci jël ba noppi nag, wàññeeku leen ngeen dem ci réew ma la ca dëppoog réalité réew ma, ngeen collaborer ak njaboot ga ak kilifa ya, ngeen doxal ko. Man noonu laa ci gis, waaye sa xalaat bii, mu ni am, ma ni ko doxul. Mu ni ma xanaa yow PS nga? Ma ni ko ndaxam wallaay aw ma carte parti sax. Waaw, ma ni ko man duma parti, duma PS. Waaw, bu may nekk PS ci sympathisant laay doon, waaye duma militant, parce que militant bu amul carte doo dem réunion, doo dem fenn, kenn du la tudde militant. Waaw, parce que militantisme action moo koy lal. Waaw, su ko defee nag ci cadre boobu, mu ne ma ni ko damay wax ak yow rek pour jox la sama xalaatu bopp. Boo ko accepté fa xayrun, soo ko accepté wul tem nga bàyyi. Mu ni ma waaw, léegi nag nan laay def? Damay ñibbi foofa di chômer. Ma ni ko yéen cadre yi, li ngeen war a dindi ci seen xel mooy ni tant que dugg leen ci biir gouvernement du ngeen mën a servir réew mi. Ma ni ko ñëpp nag mënuñoo nekk membre du gouvernement, c'est pas possible. Waaw, mënul nekk. Waaw, mu ni ma bu ma demee lu may def? Ma ni ko nga dem ñaan ca àll ba tool nga bay. Mu ni ma yow daal danga may suufeel. Ma ni ko ah, pourtant day mbay day moo yor Sénégal de. Waaw, mbay moo yor Sénégal, ba tax na bu ñëpp bëggee balaa ñoo servir état bi, balaa ñoo servir pays bi nekk membre du gouvernement du sotti. Sénégalais yi yëpp mënuñoo nekk membre du gouvernement. Waaw, ku ci jàng ba noppi, boo ñëwee, boo gisee action boo mën a participer ci wàllu gouvernement, nga participer ci. Soo ko gisul nag, nga seet ci sa wàllu bopp action boo mën a participer rek nga participer ci. Parce que nag jëf rek moo am solo. Foo jëf te jëf ji nga bàyyi ca xel Yàlla, Yàlla wàcce ca barke. Waaw, noonu rek la toll. Waaw, su ko defee nag ñu bàyyi xel rek organiser suñu bopp. Te ci wàllu organisation bi, bu leen ci xeeb lii ñuy def ci wàllu daayiratul mustarshidina wal mustarshidaat. Ñëwagul de, ñëwagul. Moo tax bu ngeen ko yàkkamtee rek du baax. Waaw, bis bu ne moom mi bu ñëwee defal ma compte rendu, ma wax ko ko. Daayiratul mustarshidina wal mustarshidaat ñëwagul. Ñëwagul, bu leen ko yàkkamti. Waaw, topp leen ci seen gannaaw responsable, instruction yu mu leen jox ngeen appliquer ko te ngeen ànd ak patience. Waaw, parce que am na loo xam ne ni ku ko wax sa njaboot ba mu jeex, ñu faf bàyyi liggéey di fecc ba jant bi so. Waaw, waaye kon ñu bañ leen koo wax rek, na ngeen topp instruction yi ñu leen di jox te ngeen ànd ak patience. Waaw, foofu rek nag la ñu mën a yem ak yéen. Waaw, beneen bi ci des itam mooy ngeen góorgóorlu ci boole seen bopp. Waaw, parce que unité mooy jur union. Nit ku ne da ngay defar sa bopp ba nekk unité, doo nga participer ci moteur bi. Waaw, faut que da ngay defar sa bopp ba nekk wuxda, doog a dugg ci mu jàmmaa. Waaw, ngeen bàyyi ko xel. Waaw, ngeen bàyyi ko xel te ngeen bàyyi xel patience bi. Waaw, man loolu rek laa leen di dégg. Waaw, su ko defee nag, tabarkàlla tabarkàlla, jamono moom nee ñu neexul, waaye koo ci xam ni nii itam li ñoo tudde chômeur moom nga doon, ndax man moowu chômeur sax d'accorduma ci. Waaw, koo ci xam ni nag ci nga bokk te chômeur nga doon, tabarkàlla tabarkàlla, boo ñëwee tool ya ñu jox la hectare. Waaw, boo ñëwee tool ñu jox la hectare.
Da ngeen di seet nag Sénégal ni ñu toll, bu kenn ku ci ne bayoon hectare rek pour mu yéwén ci benn at, redressement économique bu nu mel pour réew mi amul. Mais amul. Waaw, bàyyi leen Ndakaaru ngeen dem ca tool ya. Bàyyi leen Ndakaaru ngeen dem ca tool ya. Waaw, te kat Sénégal industrie du ko defar, naa commerce sax du ko defar, agriculture rek moo ko mën a defar. Waaw, parce que xanaa bala ngaa laax jaay laax lekk. Bala ngaa laax jaay laax lekk. Waaw, mbay nag dafa am yoon, mais waxuñu nawet ñëw rek nga sëkk sëkkal, ndox mi wis nga suul gerte, gerte ñor nga def ay barigo dem jaay, def xaalis ci poche, yor ko pendant 2 semaines, 3 semaines, consommer ko mu jeex nga tëddaat. Loolu du mbay. Waaw, famille bu nekk war ngaa xam li lay doy ci dugub par an, xam li lay doy ci gerte par an, nga def yitte pour bay lu ni toll. Su ko ëppee nga jël la nga xayma woon pour sa njaboot def ko ci sàq mi, la ca des nga jaay gouvernement bi mu exporté. Waaw, waaw. Te kat bu leen defe ni dama leen koy wax pour wut lu ma teg ci seen xel, à partir de mois de mai ku ma soxla tool ya nga may fekk. Waaw, te it action bi duñ ko yemale foofu, parce que ni ñu bëgg ni ñuy organiser jeunes yi actuellement, noonu la ñu bëgg a organiser noonu baykat yi. Parce que nag Sénégal ñaar yooyu ñoo ko yor, bu dul ñaar yooyu réew mi torox, mooy baykat yi ak ndaw ñi. Waaw, su ko defee nag, xam naa bu ñuy tudd mustarshidina wal mustarshidaat yi nekkaat ci suufu mustarshidina wal mustarshidaat, al muzariina wal muzariaat. Waaw, waaw, looloo nekk ngeen def ci yitte. Ku ci amul fooy xëy te jàppuloo ci dara, ñëwal ñu dogal la hectare nga def pexe pour fexe koo bay. Waaw, boo ca wéetee yàgg sa soxna ak ña la Yàlla jox, wut surga, tabarkàlla tabarkàlla, ñu boole ko ñaan, Yàlla mën na def sutura. Waaw, loolu la Yàlla dogal nag. Waaw, wante Ndakaaru baaxul. Waaw, Ndakaaru baaxul. Waaw, boo tolloo ci war a defar sa pas-pas, boo fi amee soxla ñëwal dox ko, bu jeexal nga génn dem sa yoon. Man maa la ko wax. Parce que kat li ma seetlu, maa ngi ciy waxtaan ak moom, nee naa ko Ndakaaru li ma gën a ragal ci ñoom mooy boo fa amee pas-pas di roy sa kilifa, bu yàggee ñu fexe ba dootoo ko roy, toppandoo ko rek ngay def. Waaw, te musibam taalibe nag mu ngi ci toppandoo kilifaam. Waaw, parce que fa kilifa jaar ba yar boppam ba dara dootu ko démoraliser, boo fa yeggul da ngay xam sa place. Waaw, te loolu lu ama am solo la. Ba tax na ci wàllu liggéey, su fekkente ni mbay intéressé na leen, te kat am na lu yonent bi waxoon. Yonent bi newoon na daañu egg ci jamono bu nga xam ni même alal am ko, la ca gën mooy mu nekk jur wala mu nekk tool. Waaw, boo xëyee ànd ak ñoom dem ca àll ba, ndax nga mucc ci nit ñi ak seen fitna. Waaw, defe naa ni jamono booba ci la ñu toll. Waaw, te dégg naa sama maam bu neex bu ñuy wax Nguuda Banne. Waaw, daan na wax ni ndekete mbooleem xeeti wuti ni alal yi, mbay moo ci gën a sedd. Waaw, wax na ko ba tàyyi, boo waxee mu ni mbooleem xeeti wuti ni alal yi, ndekete mbayee ci gën a sedd. Waaye bu ngeen xamoon industriel yi li ñuy daj, commerçant yi li ñuy daj, homme d'affaires yi li ñuy daj. Waaw, parce que li nga bëgg a liggéey te matière première bi nga war a jiital pour liggéey ko amuloo ko, balaa nga caa liggéey dem wuti matière première bi ba noppi, mook li nga xam ni matière première bi disponible na, ban moo gën facile?
Te bay matière première yi ñett rek la, mooy ndox ak nit ak suuf. Te foo dem ñett yooyu am na fa. Waaw, foo dem ndox am na fa, foo dem nit am na fa, foo dem suuf am na fa. Waaw, tabarkalla tabarkalla. Te sécheresse du ngant. Waaw, sécheresse du ngant parce que am na réew yu dul taw te ñoo dàq bay ci àdduna bi. Waaw, kon nag sécheresse du ngant. Sécheresse Yàlla moo koy indi rek pour seet ndax Sénégal ci biir kër gi lay wàcc. Wala foogoon.